Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله عن شيخ التجاني وعن جميع أهل الطريقة. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa xadaratu Cheikh Tidiane Njawañ, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di santati Yàlla mi ñu may ñu teewewaat, di ñaan Yàlla nuyoo boobu ànd ak yërmande ak jàmm ak barke, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci xol yi jullit ñi, tasaare ko mu nekk yërmande ci ñoom, waaye mu jur barke ci seeni yëngute, waaye jur jàmm timit ci seen biir. Gannaaw loolu timit ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñooñu njaboote, di Cheikh Mouhamadul Mokhtar Ndiaye, suñu buntu ci xadratu Cheikh Tidiane Ndiawagne, ak ay waajuram ak mbooleem boroom xam-xami tariqa bi. Di ñaanal tamit bépp jullit, bépp boroom xam-xam yi nga xam ni ci ñoom lan aw ba agsi fii. Incha Allah kon ñu fas yéene tàbbi ci ñaareelu partie bi, wéyal ko gannaaw ban ko dooree, muy téere Cheikh Seydil Xaaji Malik bi mu duppee Zajrul Qulub, nekk téere bu am solo lool, téere boo xamante ni képp ku ko jàng te déglu ko te jëfe ko, sun boroom dana la may leeru xol, waaye yombalal la ak jëfe ci say cër. Seydil Xaaji Malik ni waxayir, na nga tànn loo Yàlla. Booy tànn daal, tànn loo Yàlla nag lu yaatu la, dinga ko awee ci ñaan Yàlla: mbir mii may dugg de, yow de yaa ma ko gën a xam. Ci misaal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko ci mbir ci listixaar bi nga xamante ni ñëw na ci wàllu sunna, danga naan in kaana xayran lii aw in kaana charran lii, bu fekkee moo gën ci man wala bu fekkee gënul ci man, lépp daal delloo naa la ko. Loolu misaal la ci wàllu tànnin, mooy lu jëm ci soxna wala lu jëm ci projet booy tàbbi wala lu jëm ci laneen. Loola tànn loo Yàlla tamit dina dugg ngay tàbbi ci mel ni mbir, xool la dëppoo la alxuraan wax ak la nga xamante ni la dëppoo ak la sunna wax, wala nga tànn loo Yàlla, xool xew-xew bu mel nii ana nan la ko diine daan àttee wala nan la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga repéré wu si loola ni soola loola laa basé wu. Loola tamit xeetu tànnin la. Moo tax mu ni na nga tànn loo borom bi subhanahu wa taala. Nit dina tëral am mbir ci diine, xool nan koy tànne, mu dellu ca Yàlla ak ci yonente bi. Bu ko defee du am gàcc mukk, du am lu ko bett mukk sa mbir ma, moo xam lu rëy la wala lu tuuti la. Kon mbir mu mën a doon, bu mu ko xeet, bu mu ko xeeb, bu ci loxo suñ borom génnee rek, bu yàggee rek mu feeñ ca. Kon moo tax mu ne ko waxayit, na nga tànn loo Yàlla, wala taxtar, te bul tànnal sa bopp. Ndax doomu aadama mbir yi dafa mel ni ci waxin néeg boo xamante ni dañ koo tëj te gisoo caabi ja. Yow nag ngay tànn la sa biir, ngay tànn loo xamante ni maanaam ci waxin gisagoo ko, maanaam xamoo fan lay mujj. Ki nga xam ni nag moo fa amal néeg bi, amal mbir yooyu, xam ne mbir yi fan doore, xam fa ñuy mujj. Moo tax Seydi Hadji Malick ni Yàlla booy tànn nanga ko tànn loo, ndax nit dina tànn loo xam ni dana jël musibaam, dina tànn loo xamante ni da koy lor. Nit ñaan na, moo tax mag ñi daan ñaan, booy ñaan mbir na nga ñaan mu nekk li gën ci yow. Ñaan na Yàlla ni oto rek laa bëgg, bis ba mu sa duggee sala accidenté, fekk jamono gënul woon ci moom. Wala am mbir moo xamante ni moom rek la bëgg, ba si wàllu dëkkuwaay, Ba mu fa dëkkee mu ni bërëb bii rek laa bëgg a dëkk, te bërëb bi jigu ko. Waaw, bu nee jigu ko nag loolu day am ci waxin, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na gaaf ci ñett lay am: ci warwaay, ci dëkkuwaay ak ci jigéen. Ci waxin foofa mën naa nekk bërëbu seytaane wala bërëbu leneen, jigu ko mu tànn ko te xamu ko. Kon tànn na loo xamante ni maanaam jur na musibaam. Moo tax mu ni fa kayfa ixtiyaaru naa, ana naka suñu tànneef, ana naka suñu tànneef. Waaw, ndax doomu aadama bi dana tànn loo xam ne la sa ëpp du doon lu gën ci moom. Wa inna maxabaatil umuuri, naka mujjanteelu mbir yi, taxiibu dafa fàddu. Kon mbir yi lu bari doomu aadama yi da leen see ump. Doomu aadama nekk na ak nit, nekk ak nit tukki lu yàgg, xamoon nit ki ci bërëb bi caaxaan, nit ki soppeeku ba man ko ci jaamu Yàlla ba da koy bett lool. Xamoon na nit koo xamante ni dafa ñàkkoon lool, moo ko daan dimbali di ko may lu ne. Benn bis mu dajeeg moom rek, kooko xar kanam gi soppeeku ci melokaan ba muy xam ni kii naqaru àdduna ganeetu ko. Kii boo gisee kanam gi yaa ngi gis kanam gi mi ngi belli ci bànneexi àdduna, ba nga yaakaar ni jàppoon naa ni kii da du mën a musa noppalu. Kon mbir yi ni muy mujjee sun boroom moo ko xam. Kon loolu dafay jàngale nit ki léppam na koy delloo ci Yàlla. Dañ ci joxe misaal mu gàtt rek. Ki nga xamante ni ëmb na juróom-ñeenti weer, xissa bu wér la li ni jàngale nii. Ëmb na juróom-ñeenti weer, koo xam ne dafa ëmb juróom-ñeenti weer am doom. Ci waxin rek ñoo jox ko misaal bisub altine ba bis ba ñëw, ñu indi oo ay mbokkam yépp, indi xar min ko war a tudde, indi teraanga yépp. Fi nga xamante ni dem nañ ba koy waaj a tudd, imam bi ñu dee papa ji ne ko liir bi noppalu na. Ndeysaan, biñ leen am na doom ganeen jamono, ay mbokkam yépp dañoo kontaan, waaye xamuñu woon ni liir bi fii de lay mujj. Te loolu xisa bu wér la. Waajur woowa dani nan rend xar mi, xam ni lii la Yàlla di dogal, te loola dinañ ko soxlaa ci ñaareelu bayit bi nga xamante ni moom lay mooy ñëw. Maanaam xisa bii nga xamante ni wax nañ leen ko, mu nekk xisa bu wér, koo xam ni dem nañ bay tudd doom ji, biñ demee bay tudd doom ji ci la liir bi noppalu. Waaw, kon ndeysaan xamul ni woon doom jii de ak yaayam bi mu ko umbee muy dem hôpital, dem ak a ñëw, ba bi mu juddoo ñu koy yéegle uti ji ay matériel, nit ñi teew, ñu dem bay tudd liir bi noppalu. Ndekete moom ay fan yu néew la waroon a am ci àdduna. Ndeysaan, kon Yàlla moo xam mujjantelu mbir yi. Seydi Xaaji Maalik ne alaa waawee farda, alaa dama ni farda na nga gërëm, wala nga ni farda na nga d'accord. Waaw, maanaam farda na nga d'accord, na nga nongu maa la nga xam ni yàq di dogal na ko, maa la nga xam ni yàq di dogal na ko. Kan moo ko dogal? Al ilahu mooy bur Yàlla. Al ilah nag mun ko waxee mooy al maabudu bil xaq, ki ñi jaamu ci dëgg. Loola la taxawee, ndax bari na loo xamante ni dañ koy jaamu te jaamuñu ko ci dëgg. Boo demee Inde, ñoom ñu ngi jaamu lu mel ni nag yi ba kenn du ko fa rey, dañ koo xaraamal. Nga am bërëb yoo xamante ni dañ fay dem, ñoom estati yi la ñuy jaamu. La njëkk lu mel ni la njëkk lislaam di ñëw, ku ne xam na ni ay estati lan daan jaamu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy def fatxu Makka, Kaaba ga fekk na fa 360 estati, 360. Te maanaam xërëm bu ne mooy estati, mooy xërëm ci olof. Xërëm bu ne dafa am lu mu ko jagleeloon. Xërëm bii bu jigéen tewee am jëkkër, bii bu nit feebaree teewe wér, bii bu nit juddoo rek feebar, bii bu nit amee gàllankoor maanaam si ñàkk am doom bu ne. Waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee ba def fatxu Makka, sala tojate xërëm yooyu yépp ba wàccee leen, maanaam dàq leen, jële leen fa. Te ñoom dañ leen doon jaamu xërëm yooyu, jàpp leen ay Yàlla. Ba xisa bu reeru ndeysaan dañ koy nettali ci taarix Seydina Omar radiyallahu anhu. Nee na Seydina Omar benn bis dafa toog daa di ree, toog da saay daa di jooy. Ñu ni ko Omar lu ko waral? Mu ni dafa fàttaliku bi mu nekkee si jamonoy jaahiliya, toog na benn bis mu ànd ak njabootam, benn doomam bu jigéen, am na ñu ni sax Asma la tudd. Bi mu àndee ak moom, mu ànd ak, ndax dafa bokkoon ci aaday arab yi, ku daan am doom ju jigéen danga koy rendi. Waaw, wa ida bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswadan wa huwa kadhim. Kenn bu si ñoom suñ boroom Daan leen wërsëgal li nga xam ne mooy doom ju jigéen. Gis nga doom mbégte la, moo tax suñ boroom utiliser baatu bushra, maanaam albishara mooy mbégte. Waaye ñoom duñ koy gisee mbégte, doom ju jigéen toroxtaange lañ ko daan gisee, ba kenn bu daan ñëw si penc mi ci ñoom day am lu ko naqari. Aada jooju di law. Seydina Omar nag ànd ak doomam bi mu amee doom ju jigéen dem na ba toll fenn fi muy gaspan moo xam ni su la ko war a dugal, poussière bi di jug mu dal si sikkim bi, ne ndeysaan doom ji di ko fëggal pour mu deñ. Seydina Omar pare yor ko si pax mi. Bu fàttali ko loola gannaaw ba mu tuubee daal di jooy, ñu ni ko Omar lu la jooyloo? Mu ni xissa bi. Beneen bi ñu ni ko waa sa xissa lu la reeroo? Mu ni dafa amoon yàlla joo xam ni yàllay ngato la. Nee na ba mu demee ba xiif benn bis yorul dara, mu dem daal di dagg benn tànk bi, suurul mu daal daggaat beneen tànk bi, suurul mu daal di boole les des yëpp daal di lekk li nga xamante ni mooy yàlla jooju. Maanaam ñoom niñ ko jàppe woon xeeti yàlla. Kon loola dañ leen daan jaamu waaye teguwul ci dëgg. Ilaa yawmina haza nag am na ñuy jaamu seen moroomu nit, loo xam ne lu yàlla wax ak lu yonente bi wax. Jaamu nag mun ko waxee maanaam seen yoon newu si tànk ki nga xam ni moom lañ wóolu baa moom lañ gën joxe bu ci ndigal ak ku mën a doon. Day tàbbi sax ba ci yenn ci nit ñi ak yenn kilifa yi, mu nekk erreur la ci ñenn ñi nga xamante ni dañuy gëm te teguñu ko si xam-xam wala si fanatisme ak ëppal. Ndax yonente bi nee na booy bëgg bëggal ndànk, booy bañ bañal ndànk. Ndax amaane ki nga bëgg de trop ëllëg dana nekk sab noonu, wala ki nga bañ ëllëg dana nekk sab soppe. Kon lu ne rek dund si ak li nga xamante ni mooy alwasatiya, mooy def si ndànk. Kon liñ doon jàngale foofu mooy, jaamu. Am na ñoo xam ne dañuy jaamu leneen lu tegul ci dëgg, am na ñuy jaamu jant, am na ñuy jaamu weer. Bi mulkihi ci ak nguuram googu, Seydi Xaaji Malik ni loola nanga ko gërëm. Mu ni fa fiihi aji nekk la si nangu dogal yi, maanaam aji nekk sa nekk la si nekk nangu lu yàlla dogal, ridan ngërëmaane, ridan man ngërëmaane gi nga xamante ni yusiibu mooy yool, yusiibu wala nga ni yusiibu dees na yool bil muti'i ci bépp aji topp, ci bépp aji topp. Maanaam nee na gannaaw bam neel ala farda na nga gërëm maa la nga xam ni yàq di dagal na ko al ilahu bur yàlla bi mulkihi si nguuram gi. Mu ni loola lan moo si am? Ndax mu ni fa fiihi nekk na si nangu lépp lu yàlla gërëm, ridan man rida man ngërëmal ka nga xamante ni, ngërëmal ka nga xamante ni mooy te kooku mooy aji topp ji, ki nga xam ni nangu na lépp lu yàlla gërëm, man boobu day dellu ci moom. Mu ni kooku yusi bu dees na ko yool bil mutii ci li nga xamante ni mooy aji topp ji, koo xam ni lépp lu yàlla gërëm, lépp lu yàlla dogal nangu na ko ci ay xolam, nangu ko ci cëram. Waaye du nekk koo xamante ni lu yàlla dogal rek ay jàmbat la koy remplacer. Kooko bariwul. Nit yàlla yi dañuy dem bay wax ni jàmbat yu bari dafay nuru li nga xamante ni mooy weddi yàlla. Waaye nag loola maqaama la. Moom la Cheikh El Hadj Abdul Aziz wax ni wa kullu ma qadarahu alqadiru narda bihi fa innahu jadiru. Lépp lu sun boroom gërëm narda, lépp lu sun boroom dogal narda bihi dana sa bég, wala nga ni dana sa d'accord, fa innahu naka loola jadiru, loola lu yay la. Ndax kooku nag moom ñëpp. Seydi Hadji Malick danaan wax ni yàlla borom subhanahu wa taala ak li ma ko jaamu lépp lépp, ku ma dugaloon safara tooñu ma, mag ñi daal di yuuxu. Seydi Hadji Malick neen dama leen di laaj ginaar genn seq goo jël, nga jël ko xonqal baat bi defar ko ba mu baax, nga jël ko jariñoo ko. Ndax ginaar gi yow ana ginaar gi lan la la def? Ndax ginaar gi moomoo ko? Ñu ni ko ah kay. Mu ni yàlla nag moom gu raw loolu lañu moom, ndax ñu nag ginaar gi moo ñu boole moom, kon lu ko neex lay def si ñun. Moo tax boo toppee li nga xamante ni mooy tarix Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, dan naan na nga jaamu yàlla ngir topp ko, ngir digal gim ñu ko digal, waaye bu si sàkku aljana wala nga si sàkk moytu li nga xamante ni mooy safara. Waaye weesu na ak yàlla ñuy jëflante ak moom noonu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ba muy jaamu yàlla ba tànk yi sadd metti. Soxna Aysa radiyallahu anha ni ko xanaa du yow la yàlla jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj? Ci waxin loola nag xeetu ci waxin noonu lañ ko mën a waxee rek, mais yonente ab yonente sax du toggoo bàkkaar. Yàlla moo ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiina.
Li yaxfiraka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara wa yutimma nimatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Yonte Yàlla Muhammad ni ko afala akuna abdan sakura, xanaa duma nekk jaam boo xam ni damay sant. Loolu nag nit Yàlla yi ni maqaama la, ndax buur Yàlla bi nga xam ni moo la moom, ni mooy sa buur, yow yaay jaamam, moom du nelaw mukk di la surveiller, bëtam bu réy bi du denc ci yow mukk, te as gëmmintu su ko daboon sa nelaw yooyu du àgg, ndax si la téewe asamaan, si la téewe kaw suuf, te moo lay surveiller, moo lay dundal, moo lay dekkal, moo yor sa màgg gi, moo yor sa ruug yi dem ak a ñëw. Moo tax ñu ne yeyoowul ci Yàlla ñu koy jaamu Yàlla. Ahlu tasawuf nag di ko wax mooy ngir ut si aljana ba ut si safara, waaye Yàlla ngóor gim ñu ji ak lim ñu defal, ku xam xéewal googu noonu, képp ku xam Yàlla nag mënoo xam xéewal googu, waaye ku xam xéewal googu noonu di nga ko jaamu si teg ko rek si digal gim la ko digal. Moo tax Cheikh Seyd Ahmad Tidiane radiallahu anhu doon wax ni képp koo xamante ni yaa ngi Yàlla xéewalal na la te xéewal googu delloo woo ko borom bi, mu ni xéewal goo ko doo ko deewaale. Kon yal nañu Yàlla musal si loolu. Kon li ni jàngale foofu mooy nangu lépp loo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala dogal na ko.
Nga wone sama ndamu farlo day tax nga génn di sutur sun maam yu baax yi ci réew mi.
Moo tax mu ni wama yafalu, lépp loo xamante ni jëf na ko, alhaadi mooy aji gindee ji, wala nga ni alhaadi mooy aji jubal ji. Alhaadi nag boo ko firee yonente bi day aju ci nit ak jinne kese, waaye boo ko firee ci borom bi subhaanahu wa taala te moom lay firi fii, day aju ci lépp lu mbind. Moo tax mu ne wama lépp loo xamante ni yafalu def na ko, alhaaji mooy aji gindi ji, aljalilu muy yëkkatiku wi te kawe, bi xalqihi ci ay mbindeefam. Nee na fa zaaka loolee jëf jooja jamilun, loola lu war la, loola sikki nekku si nu mu ko defee rek noona. Yartadihi loola nag jëf jooja kan moo koy gërëm? Mu niibu ki nga xamante ni dafa dëgmal ki nga xamante ni mooy boroomam. Waa ki nga xam ne daa jublu boroomam daal, moom mooy àgg maxaama mën a nangu lépp lu Yàlla gërëm, lépp lu Yàlla dogal mu mën koo nangu. Léegi nag loola daanaka nit ki boo xoolee moom la signé contrat boobu muy dugg ci islam, ndax dani dinaa nangu bépp dogal. Ponki liimaan juróom-benn yi desee bokk, mooy nga nangu dogal bu neex ak dogal bu naqari. Kon képp koo xamante ni am na borom bi subhaanahu wa taala loo xamante ni mi ngi koy dogal te moom loola neexu ko, àggagul neexu bànneex ci xolam, ah kooko na xam ni desale na. Ndax yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni maanaam nit ki di mus cofka ngëm, cafka ngëm Yàlla mukk tànka bànneexam dafay dëppoog dogal Yàlla yi. Ah, tànka bànneexam maanaam dafay dëppoo ak li nga xamante ni mooy dogal Yàlla yi. Laa yuminu ahadukum xatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bihi. Loola nag maqaama la nit Yàlla yi foofa lan toll. Moo tax bu nit gisee ñuy jaamu Yàlla di guddi ak bëccëg, ñu ne xanaa kii duñ sonn, fekk cafka la dem ba nekk ci ñoom. Kon loolu Seydi Hadji Malick moom lay jàngale fii. Doomu aadama bi yéeneem war na àgg foofu, wala yitteem war na àgg foofu. Mu ni alaa dama ni daaru duniya kërug àdduna, daaru nawka nee na kërug dof la, kër goo xam ne kërug dof yi la. Wajifatan nee na timit medd la. Nee na àdduna daal su ma la koy misaal, su ma la koy kalifiyel di la wax lan la, dama naan medd na. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni Yàlla borom subhaanahu wa taala bu àdduna pesé woon si moom lu toll ni laafu wee, yéeféer du fi gux ndox. Waaye nag àdduna dafa oyof ci moom lool, daanaka tekkiwul, maanaam amul lenn loo xamante ni pesé na ko. Moo tax ëllëg yawmal xiyaam borom subhaanahu wa taala dinañu laaj: xaala kam labistum fil ard, ana ñaata diiru bi ndëkk ci nekk ci kaw suuf? Xaalu danaan kaan labis naa yawman aw ba'da yawm. Li muy gudd ci sun biir di yaatu, nga gis nit di mooy Yàlla, mbiram di gën a dox, fekk loola mbugalam tamit loola la nar a toll. Yow ngay góorgóorlu, yenn saay say mbir xaw a taxaw, yenn Yàlla di la nattu ndax dëgg nga fatxu bi door di ñëkk ci kawam, say mbir gën a ubbeeku ci kanam. Loola nag nattu lay doon.
Ndax li nga xamante ni mooy borom bi subhaanahu wa taala, am ci moom dara kat yombul. Moo tax àdduna gi pësewul dara ca borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ni yu jaasibuha, waaye nag medd moomu am nañu koy xëccoo de ndekete. Yoola nag xëccoo gi daanaka boo ko doon wàcc danga naan réew bu réew mu mel ni réew yi ñuy dinde, yenn si ñi nga xam ni day oote woo yenn njiit yi, niñ koy pasar pasaree, ni xëccoo suuf si di ko tasaaree, bien commun bi ñi nga xamante ni noonu lañ koy lekkee, riba bi tasaaroo si, ñi nga xam ni ñu ngi koy jël, ñu ngi koy xam. Daa mel ni medd moomu dan see tàbbi ëllëg yowmal xiyaam. Ñooñu nag bu ñu dekkee duñ mën a dox, yal nañ ci Yàlla musal. Kon nag àdduna la sa teey rek a baax, la ne la nekk lu baax du jamono la ñuy ŋàññi, waaye la nekk sa àdduna te Yàlla gërëmu ko, ndax àdduna jaam la ci jaami Yàlla yi. Mu ni loola jëf jooja nag, faxsar, maa ngi lay moytandikuloo bitilka kalibu sa xaj yooya. Faxsar, moytandikul bitilka kalibu su yooyee xaj. Kon boo bëggee mucc, defal loolu. Kon mbokk yi, xam naa foofu la ñu yem, incha Allah, ba bii di ñëw ñu wéyal ak yéen, commencé ko si ala innaha daarul xururi. Ñaan Yàlla, yàlla nañ Yàlla boole defal jàmm. Lu si jub ngeen xam ne ci Yàlla la, lu ci dëng ngeen xam ne ci aji wax ji la. Yàlla nañ Yàlla kàttanal ba ñu àggali téere bi ak jàmm, incha Allahu rabbi. Di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp. Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu pas-pas ba duñ ko rax ak bokkaali mukk. May ñu cefeel ci yonte Yàlla Muhammad, may ñu cefeel ci mboolem nit ñu baax ñi, ba tasaare xam-xam dañuy yomb ak di ko jëfe, di ko sellal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Li qalbi ne Maam Habib, li qalbi ne Baay Jamil, li qalbi ne surum.